Di jëlee ci grossiste, demi grossiste, demi grossiste jëlee ci grossiste, ci jógee ci importateur. Mise en œuvre bi au niveau de la douane fa lay tàmbalee, te su xasee ba am, c'est-à-dire wàcc bi ci suuf. Donc normalement, à partir de ce début de semaine, nit ñi war nañoo sentir wàcc njëg yu wàññeeku it. En tout cas, ñun def nañu communiqué, envoyé ko ci presse bi, wone ne effectivité prix dafa am, puisque état bi dafa renoncé ci lu toll 50 milliards, te loolu dafa war a feeñ ci panier de la ménagère. Donc consommateur dafa war a sentir loolu.
Mu ngoog, Fatou, li consommateurs yi di ñaawlu moo di bu ñu nee nañu wàññi, jaaykat yi dañu naan dañuy xaar seen stock jeex, waaye bu yokkute amee ci même stock boobu dañ koy yokk.
C'est ça, c'est foofu nga wax sax, Xadi, moom moo am. Da ngay gis ne bu ñu xasee ba ne suukar si yokku na, avant sax boo moytul yow yaa koy yëgal le directeur du commerce wala le ministère du commerce, parce que commerçant yi boobu fekk na ñoom ñu yokk ba journaliste tey bu demoo tey di laaj le directeur du commerce intérieur wala keneen, dinaan ko yokk bi fan nga ko gisee wala fan la am. Ça veut dire que ne yàqamti nañu ne dara yokku na ci taxi yi, impôts yi wala fenn ba ñu yokk. Mais bu ñu nee wàññi, faaw ñu ne ñu xaar la nga xam ne mooy jóge port. Da ngay gis koo xamante ne stock la naan la sama stock dafa bari, mënuma wàññi. Li nga xamante ne UNACOIS Yessal wax na ko, man d'accord ma ci. Parce que le président de la République daf ko wax ci conseil des ministres, sénégalais yëpp tàcc, ñu xëy suba teel, daanaka journée yëpp moom la ñu xëyee. Ñëpp ne wàññi nañu ceeb, wàññi diw, wàññi suukar. Tey ku xëyoon suba teel tey dem di jënd tey kilo suukar, nga xam ne dañ la ko doon jaay 700 francs, da ngay jàpp ne kilo suukar tey 600 francs lay jar. Te loolu sax wàññi bi également ñu taxaw ci xat yi, parce que suukar boobu nga xam ne dañu wax ne tey 625 francs lay jar, mais suukar boobu boutiquier yi am na ci ñoo xam ne 700 francs lañ koy jaayee. Donc foofu également problème la. Ndax le président de la République am na bonne information bi koy wax ne ko suukar si 625 francs la woon, parce que am na ñu ko doon jaayee 700. Ba tax na juróom yooyu ñu ci wàññi, am na ñoo xam ne wàññeekuwul ci ñoom, parce que tey amaana ñu ngi koy jëndee 675. Nga dem nag ci borom boutique bu la wax ne la man du ma wàññi, wala benn grossiste bu la wax ne du ma wàññi parce que dafa amoon stock boo xamante ne ba ma koy jënd état fekkewu ko, donc du waxu état, conseil des ministres rek moom mooy tax ma wàññi. Beneen problème la, numéro vert yi nga xamante ne bu ñu defee communiqué ne wàññi nañu wala yokku nañ, dañ koy joxe, sénégalais yi dañ dul woote ci numéro vert yooyu amaana ba jot ñi nga xamante ne moom la ñu war a jot ba am le suivi. Donc problème bi ñaar lay nekk, moom mooy effectivité application wala application bi, naka la ñuy fexee ba def ci contrôle boo xamante ne Sénégal dafay dépasser ay numéro vert. Ñëw na yow boo demee ci boutique wala boo demee ci marché, tey du ma dem ci marché ñu jaay ma kilo 700, ma ne damay woote numéro vert, keneen ak keneen talu ko. Ndax am na yeneen préoccupation yooyu xaar protocole boobu ak temps ba mu lay jëlal doo ko xaar. Mën nañu teg yeneen mécanisme yoo xamante ne mooy gën a dëgër bu état jëlatee dogal, mu bañ a nekk rek effet d'annonce, wax ko nii rek parce que tout simplement dañ nekk ci euphorie, bëgg a bégal nit ñi, jël dogal yoo xamante ne ñëpp dañuy tàccu, ndax ceeb ak diw ak suukar bu wàññeekoo, gafa gi dina ci am loo xamante ne njariñ lay doon ci askan wi, mais mu nekk loo xam ne dafay feeñ dëggantaan, ñu koy gis te mu bañ a nekk rek ci loo xamante ne dañu koy tudd. Gis nañu ko ci location bi. Lan la ñu waxoon? Képp koo xamante ne courtier nga, laajte nga lu ëpp 2 weer, nañu la kalaame. Courtier yi ngi fi laajte 2 weer. Lan la ñu wax ci njàng mi? Am na benn comité de suivi boo xam ne moom la ñu fi tegal pour protocole d'accord nu ñu ko seetee. Fii ak 6 mois, boo moytuwul balaa 6 mois dinañ toogaat fii wax ci comité de suivi boobu. Yan dogal la ñuy faral di jël ci ay comité de suivi, ay mémorandum yoo xam ne dañu koy bind jébbal ko, ñu wax ko conseil des ministres? MEDIS mi ngi fi. Conseil des ministres la ñu waxoon ne dañu koy relance, année MEDIS. Souvent nag li tax ma énumérer yooyu, dañuy annoncé yoo xamante ne parfois du am suivi, contrôle bi war ba tax na Sénégalais bi mën ko sentir. Ma am yaakaar ne comme ni mu ko waxee, ñoom consommateur ñi nga xam ne ñooy jaay, amuñu benn sañ-sañ tey di jaay prix boo xamante ne état nanguwu ko. Te loolu état bu ferme, état boo xam ne dafay am contrôle, bañ ko yem la rek ci bind communiqué des conseil des ministres, mais daf koy jëfee, su ko defee mu feeñ ci askan wi.
Et justement Mansour, loolu moo nekkoon crainte de consommateurs yi. Doon nañu rafetlu mesure bi président jël, waaye doon nañu ragal ni contrôle du am ba jaaykat yi ñoom dañu ko topp.
Contrôle bi sax dañu dal xel. Dama leen wax ni leen wàññi amu fi, parce que lu ñuy wàññi day fekk ñu contrôler ko. Marché bi kenn contrôler wu ko. Da ngay dugg ci boutique bi mu jaay la même produit bi ñaata, nga dugg keneen kii mu jaay la lii nangam. Xat yi nga dem ci même façon ceeb bi moom la ñu lay jaay, wala nga ñëw fekk yépp ceeb yoo xam ne ceebu ordinaire la. Ay saaku yu bokkul ñu wuute ci njëg. C'est-à-dire que contrôlé wuñu ko. Te fii la ñu toog, xat yi ñaata boutique lañ fi jàpp parce que dañu jaay kilo suukar lu ëpp 600. Ñu ni kon kilo suukar 600 lay jaar. Même gouvernement bi doon jàpp boutique yi ba ñuy kaas naan dañoo jaay lu ëpp kilo suukar 600, mais même gouvernement boobu moo bàyyiwaat boutique yi, am ñu jaay 650, am ñu jaay 700. Mu potax ndollu ci lu nekkul yoon, lu illégal. Loolu moom ni comme les illégal loon na naa ci potax ndollu dox ci maaylu nit ñi ni leen wàññi naa leen suukar. Suukar nguur musta yi saxal njëggu ëpp 600. Léegi nag dans ce cas dañuy faaw ñu xamal Sénégalais yi ni leen wàññi te amu fi. Li ngeen doon jënde ceeb moom ngeen di jënde ceeb.
Bu fekkee ñi ci nguur gi yëguñu li xew, ñu jàpp seen loxo wax leen li xew. Xamuñu kilo ceeb ordinaire ñaata lay jar, xamuñu litre diw détail ñaata lay jar. Xale bu ñu la nee litre diw 1200 la doon jar, ban litre diw moo doon jar 1200? Ban diw la ci? Ñoom dañ koo xam. Xamuñu ban litre diw bu Aziz Ndiaye wala bu Farba mooy jar 1200. Wala bu Modou Diagne Fada. Xamuñu ko. Ban diw mooy jar 1200? Ba ñu naa wàññi nañ ci 100 francs. Ñoom bi 600 la ñu fekkoon litre diw. Ñetteel bi ban la? Ceeb. Ceeb wax ceeb moom xam nga ni moom ñoom lekkuñu ceebu kilo 300. Ku leen di ceeb kilo 300 lay jar ñoom ba ñu naan dindi nañ ci 25. Kilo ceeb, président Macky Sall bi muy yéeg 200 la ko fekk, wuti 225. Waaye 25 da cee teg. Yow demal boutique nga jënd kilo ba xam. C'est-à-dire ñaawal googu nag, ñun foofu la suñu rôle nekk. Xadi, pour wax la jeu bu bon bi nga xam ne yenn saa yi am na ñu koy joué. Est-ce que yëg nga ni tey benn cu judduwul Sénégal ndax arrêté bu ministère bi mu jël barki démb ci weñ industrie yi ne ci Sénégal te kenn yëgul, Sénégal yi kenn yëgul. Ni leen saaku bi ngeen doon jaay nangam dootu leen ko jaayee. Xam nga loolu la ñoom seen diggante la. Ñu xëy korité wala koor dañu nar am problème ganaar. Fan lañ koy laa xam ne est-ce que yëg nga ko? Sénégalais yi kenn yëgu ko. C'est-à-dire que patron yi ba am alal yi ak nguur gi dañuy pong-pongee askan wi te xamuñu sax li xew. C'est-à-dire problème yooyu yëpp am nag day tax day wane ni nguur mënut a contrôler njëg, parce que industrie yi dañoo yokk aliment, yarkat yi dénoncé, yuuxu, wax ji yegg ci nguur gi, ministre bi jël dogal wàññi ci saaku ba 1000 francs. Ñii defar aliment bi xëy banque seen loxo. Gis na coono yooyu. Te lépp responsabilité yi nguur gi la ci ñàkk di wax askan wi lan moo am dëggantaan. Xam nga la mooy coow li, Xadi? Métit bi yëpp ci industrie beeg askan beeg yëpp mooy état bi moo war a wàññi. Train de vie de l'état moo diis ci poosu Sénégal.
Mansour, ñu àddu jëmale ko ci leneen. Horizon sans frontières ñoom àddu nañu jëmale ko ci guerre bi am ca Ukraine. Boubacar Seye moom di sàkku ci Union africaine ñu saisir ONU, bu ko defee ñu ubbi ab corridor humanitaire buy mën a tax ñu rawale ay junni junni africain yu càng foofu. Ñu ond ceeg moom.
Nag am na ay information yu circulé comme quoi ay doomu Afrique ñu ngi leen di bunduxatal ak di leen toroxal ci dëkk bu mel ni Pologne. Nous avons alerté avant-hier ni Sénégalais yi bu ñu topp les mouvements de foule yi jëm dans les pays limitrophes, du nekk un traitement d'égale dignité, parce que ñooñu d'accord ñu woon benn réfugié dugg seen dëkk ba mu indi woon ay coow ñoom ak Union européenne. Moo tax nag les pays africains tey dañoo war a booloo nekk benn, entamer une démarche communautaire, jéem a regrouper, sécuriser le ressortissant pour ñu rapatrier leen. Ba tax na l'Union africaine dafa waroon rapidement saisir l'Union européenne pour mu am un corridor humanitaire pour génne leen ci coono yi ñu nekk nii. Dëkk bu mel ni Sénégal nag war na mën a diligenter cette démarche, parce que tey ñoom ñooy assurer la présidence de l'Union africaine.
Ñu des ba tey ci guerre boobule nga xamante ne mu ngi tàmbali ci tel ay association meunier ak industriel yi nekk fii ci réewub Sénégal. Njiit la moom mu ngi artu di xam le ni boo moyul rek njëgu kilogramme bu blé bi dina yokku. Ab njeexital la ci crise boobule, ndax nee na blé bi ñuy jëfandikoo ñoom meunier yi di ko defaree mburu, lu ci ëpp bu jógewul Russie, Ukraine lay jógee. Ñu ondi ceeg Younoussa Baldé.
Ci atum 2019, 100 yoo jël ci ay tonu blé, 60 yi ak lu tekk dañ ko importé woon bitim réew, rawatina ci Russie ak Ukraine. Ak jafe-jafe yi am diggante ñaari réew yi, ku jiite meunier ak industriel yi fii ci Sénégal ne tiitaange war na am. Claude Demba Diop ni bu fekkee Russie dafa nekk ci xare ba tax ñu tëj réew mi, dañuy jàpp ni rek dootuñu mun a jaay seeni blé, ndax lu néew lu ñu am dañ koy denc ngir dundee ko. Ukraine naka noonu. Claude Demba Diop yokku nii rek gaal yi dootuñu mun a.